Yaa ngi ci marché bi fii di daan sa doole ci Médina Casablanca. Léegi ñu la doon laaj nan ngay préparer final bi ak ndax bis mën nga jox sa score tamit daal.
Waaw, ñun de sant Yàlla rek. Comme ay Sénégalais lañ te Sénégalais dem final moom dañuy gën a kontaan.
Kontaan, c'est vrai, c'est vrai.
Surtout ak fi ñu nekk nii, dañuy ñaan Yàlla may ñu ndam li. Ndax mbégte mi mun a bañ a yem fii daal.
Yem fii daal, dëgg la, dëgg la.
Parce que ñu nekk bitim réew dañuy sonn lool bu ñu déggee seen turu réew day football wala yooyu.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, mais sant la rek, Yàlla ñu Yàlla may ndam.
Amiin, amiin.
Sénégal am ko ci ndam bu rafet.
Ndam lu rafet bu sedd.
Bañ a am ay triche wala dara daal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xam naa bu ñu jëlee coupe bi dinañ jaaraat defaat benn yi mel na ne da ngeen a pare pour supporter équipe bi. Waaw, ñu leen doon laaj seen xalaat.
Ah, ñun de ñu ngi derrière les Lions, suñu xol sedd na parce que suñu gaynde yi am nañ ci ñoom confiance, wóolu nañ leen. Na nga xam ne waa Casablanca, xale yi Casa takku nañ ba dëgër nekk seen ginnaaw. Vive le Sénégal, vive les Lions, on va gagner incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah, on va gagner.
Incha Allah.
Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam, Lions yi. Yal na leen Yàlla may jàmm, Yàlla may leen xewal, Yàlla may leen loo leen bëgg daal ci àdduna, yàlla na leen ko Yàlla defal. Yéen Lions yi daal, coupe bi ñoo koy wër boobu ba léegi. Yal nañu ko Yàlla may, Yàlla may ñu ko ci xol yu sedd guy, mu sedd ci sedd suñu Sénégal, ndax suñu Sénégal da koo mérité te da koo war a gagné cette année ci. Ñoo ngi seen ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal, di leen souhaiter bonne chance.
Waaw, alors ñu dem. Waaw, waa Casa Xel ñooy ñëwoon seet si leen, comme yéen a ngi nekk ci Médina bi daan seen doole. Waaw, mu tombé finalu Sénégal Égypte bi. Léegi ñu leen doon laaj seen xalaat. Mel na ni fi mu ne nii yéen da ngeen am espoir Sénégal day gagné.
Waaw, instant bi moom macha Allah am nañ espoir, kontaan nañ. Bu fi yemoon sax neex na. Billaay wallaay, ndax sigil nañu, sagal nañu. Maroc instant bi moom lépp jàmm. Coupe bi rek la ñuy xaar ngoon jot ñu jëli ko.
Incha Allah.
Lii waa Sénégal naan yox la jëli ko, yox la jëli ko.
Buñ ko jëlee sax dañuy ñëwaat ci def beneen interview.
Billaay wallaay, incha Allah.
Ok, merci, c'est
Waaw, kontaan nañ.
Aca bismillah Mame Marème. Laa ñu dem. Ah. Waaw Mame Marème, waa Casa Xel ñoo ñëwoon seet si leen ci Médina bi, comme que fi ngeen nekk daan seen doole. Mu tombé finalu Égypte Sénégal bi, ñu gis ne ni yéen a ngi def préparation bu doy waar. Mel ne da ngeen am espoir fi mu toll nii pour gagner.
Waa salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu. Wax dëgg Yàlla, instant bi moom damaa yaakaar ni ndam moom dañ koy am incha Allahu rabbi. Ndam li moom dafa leer naññi naññi naññi. Deux yi moom dañ koy dugal bu soobee Yàlla, parce que dañ ko yàgg wut, yàgg koo bëgg te Sénégal yëpp dañoo mànkoo, àndandoo, xàccandoo, dóorandoo, kon ndam day am. Ñun nag waa jigéenu Maroc yaa ngi nii. Waaw kay, day baax ay jël.
Léegi bu final bu ñu demee ba gagné, danañ ñëwaat defaat beneen interview.